Liñ ci xam daal, ñoom nee nañu 125 milliards la, mais moom waxagul.
Waaw, moom de waxagul.
Waaw.
Mais ci wàllu wu nu mel, Aminata Touré bi nga xamante ni tey jii moom mooy haut représentant du chef de l'État, nekkoon fii ki nga xamante ni tamit nekkoon na élimaanu jëwriñ ñi su Macky Sall, nee na ci jamonoy mag te maa ko suivre ce matin, ñu invité ko Info Matin, mu ne am na sax ñu nga xamante ne tey jii doon nañu ànd ak Macky Sall wala boog ñu ngi ci biir APR. Mu ne ba ñu déggee li nga xamante ne en tout cas moom la ñuy dégg boobu ba tey ci ay scandale, mu ne ñoom seen bopp sax xam naa ne am na si ñu nga xamante ni mu ne dañoo choqué wu, parce que nee na ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci gouvernement bi te doon liggéey ak Macky Sall, am na ñu nga xamante ni am na si ñu nga xamante ni tey lañ koy doog a dégg, musuñu ko naanee ndox, et que lu ñu mel tamit jaaxal na leen.
Waaw, mais maa ngi koy nuyu au passage Aminata, parce que suma xarit la, suma rakk la, c'est une femme que j'aime bien, mais ci politique lañ nekk. Mais loolu moom waru ko jaaxal.
Lu tax?
Aminata Touré mënul am choc ci am ñoo xam ne ñi dañ nekkoon ci gouvernement Macky Sall te yëguñu lii. Xamul tax moom jot na xaalis, nee na 200 milliards xaw ma, premier ministre ne yëgu ko, ministre des finances ne yëgu ko. Wax bi àtte na boppam. Moom ni mu defee ba nekk ministre de la justice, xaw ma lan, xaw ma premier ministre loolu xam ci affaire Karim Wade yi, moom bu mënee wax ne jot nañu 200 milliards, ñu dem ci assemblée bi laaj ko Amadou Ba, mu ne moom gisul xaalis boobu, bu ko gisoon indi ko ci loi de finances rectificative. Ñu laaj ko suma mag Moustapha Niass, mu ne gisuma ko ak sama bët, dégguma ko ak sama nopp. Moonte moom waru ko jaaxal, parce que moom am na lu mu gis ba ñu fayee ko mu aw ci ay loxoom peut-être, mais kenn gisu ko ba léegi. Na régler loolu ba pare. Moonte moom warul jaaxle ci loolu. Bu ku nekk gisee 200 milliards yoo xam ne yii jot nga ko te kenn jotu ko, 10 ministre bu ñu ko jotee léegi mu nekk 2 milliards, 2000 milliards, ah wala déet? Voilà, très bien.
Nee na tamit Macky Sall amul ay leçons yu mu war a jox. Amul, nee na amul benn leçon bu war a jógee ci Macky Sall di ñëw ci ñun.
Di ñëw ci.
Di ñëw ci ñun.
Ci moom. Waaw, loolu am na ci sañ-sañ, ca dëgg-dëgg sañ-sañ la. Ñoom ñaar ñoo xamante am na foo xam ne fi nekk nañ fa te fi nekkuma fa, wax nañu lu ma fekkewul. Ngoonte woon bu ko waxee moom wax ko ci moom, moo am na sañ-sañ bi, am na lu tax mu wax ko.
D'accord.
Boo jógee nga laaj ko ko.
Mais ki seen daje bi, da ngeen wax ba tudd les hommes d'affaires. Ngeen ne tey jii homme d'affaires yi dafa war a nekk ay nit yu nga xamante ni tey jii war nañ leen dugal bu baax a baax ci jafe-jafe yi réew mi di dund. Ñu bokk ci ñi nga xamante ni dañ ci contribuer bu baax a baax, mun a relever en tout cas, ñu mun a jóg ci pente bi nga xamante ni ci lañ nekk, au lieu que ñenn ñi ñu leen di traquer ak yu ni mel. Démb wax ngeen lu ni mel ci seen daje ak taskatu xabaar.
Xam nga, bi ñuy dem ci élection yi, dafa amoon ay nit yoo xam ne yi dañuy nekk ci procédure judiciaire. Xam nga leen, jarul may tudd seen tur. Dëgg loolu dëgg. Waaw, ñooñu mësuñu leen gis ci politique active nii. Bu ñu xaroo pour nekk député, am na lu tax. Te am na ci ñoo xam ne ñii ne nga ne dañ bëgg dañ dem assemblée, mais amuñu soxla bi, dañuy ñëw rek pour liggéey, pour indi fa dara, pour waxal ñii wala waxal ñii, waxal ñii, mais déggugu leen, déggoogu leen gi. Am na ñoo sax xam ne gisuloo leen. Moo taxoon ñu wax ne ñun du ñu nangu assemblée bu nekk daw làqu. Maintenant, homme d'affaires ci dëkk, chef d'entreprise ci dëkk, un industriel ci dëkk, quelqu'un qui est créateur d'emploi ci dëkk, ak nu mu mënti toll, état bi daf ko war a soxla, daf ko war a protéger. État amul doom bu fu war a nekk fenn boo xam ne bii warul te amal ko njariñ, amal njariñ réew mi, te moom du xam ci lu mu nekk.
Bougane de tout récemment bu mu waree investir dafa dem Gambie.
Non, attends, bu ñu nañ àggale lii ba pare, pour na nekk homme d'affaires rek, ñëpp ci la ñu bokk. Du ma ñëwuma pour wax ci diw ak diw. Homme d'affaires yëpp laa wax, le patronat français, ñi nga xam ne ñooy créer entreprise bi, te ma nekk ci entreprise ki ci la bokk, mais du ma tudd turam. Ñoom ñëpp nag, ku ci nekk boo bankoon sa loxo ngoonte bu ëllëgee doo liggéey si, bu weer dee doo faj soxla. Ngoonte bon état bi daf leen a war a amel bët. Dafa am sama benn doom, benn bés ñuy wax ne ñu laaj kenn ci football bi, mu ne xamul dara ci Sadio Mané. Boobu temps Sadio Mané ci apogée bi, nekk ci gën a kawe. Mu ne ma: "Papa," mu ne ma ñii waruñu yor football. Mu ne ma président de la République Sadio Mané warul am bopp yu metti tey Angleterre te moom ëllëg du ko yëg. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma li muy produire Sénégal moo rëy. En un an nga bëgg liggéey milliards et quelque, ñu bëgg la sàggane. Yow kañ dañ la war a piqûre sax pour sa dund yokku. Donc homme d'affaires yi, loolu la ñuy wax. Mais maintenant am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi. Pour quelle raison? Est-ce que mën nañu génn ci kaso bi, continuer seen liggéey ba pare toog fi du ñu génn? Mën na nekk. Loolu la ñuy wax ñun. Dafa am ay façon yoo xam ne ñun dañ ci d'accordul. Ma jox la ci ñaari exemple rek. Ablaye Sow, ministre, dafa jóge di ànd ak équipe nationale di football yi, mais ñu jàpp ko ci aéroport bi, te équipe nationale la ngi dem football yi. C'est démoralisant. Ba pare ñu teg ci 3 fan mu gën a dem voyager. Samuel Sarr mu ngi jóge voyage di ñëw, ñëw na ci aéroport bi 3 fan xaw ma la dem. Bi muy dem jàppaloo ko, mu ñëw ci aéroport bi nga jàpp ko. Mais boo ko seetee te mu mën a toog ci réew, da nga koy jox liberté. Am na ñoo xam ne dañ leen joxoon liberté ñuy dox. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ay Sénégalais yi nekkoon nañ fi ay autorités, ñu jàpp leen Amérique wala Allemagne, dañ leen mettre sous bracelet, te bracelet am na fi. Loolu la ñuy wax. Léegi mënuloo am par exemple du ñoo xam ne ñi ñu ngi ci biir kaso bi te yore ay entreprise yoo xam ne yi tey dañu waroon am fu ñu toll ci liggéey. Waaw, léegi yow wax nga ne léegi am na ñu fi bàyyi pour dem Gambie, mais ñooñu di dem Gambie, c'est parce que ñu ngi fi woon te demuñu Gambie.
Man kay buggaan sax laa tudd.
Waaw, mooy ñoom ñu ngi fi woon di dem, demuñu Gambie, di liggéey ci réew mi de demuñu Gambie. Bu ñu demee ba léegi seen xel nekk ci génn réew mi pour dem feneen, mooy réew mi am na problème. Kenn du bàyyi sa kër baay di dem tabaxee këru baay jàmbur.
Kon daal dañ leen war a protéger. Su ko defee ñu jariñ seen réew.
Mais obligatoirement dañ leen di protéger. On ne demande que ça: protéger, les mettre dans de bonnes situations, les aider et les accompagner.
Te lu mel dina bokk ci solution yi bu baax a baax ci fi ñu toll
nii. Wax nañ ko. Y a des entreprises yoo xam ne mën nañ ko tegaat ci raay. Même état bi bu fekkee ne amul xaalis, ñoom amuñu xaalis, état bi mën na dugg ci entreprise bi, jël ay postes clés yu am importance de gestion et de finance, par exemple yore signature chèque yi. Ñooñu di liggéey, di produire, ba ñu rembourser état bi, pare état bi génnaat del leen seen yëf. État bi warul xëy perdre benn emploi. Gis nga juróomi jigéen yi nekk fii, bu ñu xëyoon ku nekk yokk sa benn mindaan, état bi lay jariñ, Sonko lay jariñ ak Macky ak comment il s'appelle, Diomaye. Loolu la ñuy wax, les entrepreneurs dañ leen war a mettre dans de bonnes situations, mais aussi ñoom tamit ñu respecter disposition yi nga xam ne moom la yoon tëral ci transparence ci gestion entreprise yi. Parce que am na ay entreprises yoo xam ne am na loo xam ne entreprise, chef d'entreprise yoo xam ne li ñuy def seen entreprise, ñeneen ñoom moo koy def à l'étranger.
Mais bu ñu dellusiwaat ci député yi, d'ailleurs sax boobu mooy laaj ba mujj bi, ndax da nga jàpp ni tey jii, parce que dama la dégg nga ni député yi dañoo am responsabilité ci li nga xamante ni moom la ñuy dund jamono ji suñu wàllu finance publique, loo bëgg wax foofu?
Xam nga xaalis boo ko joxee ba pare doo ko topp.
Ok.
Ki nga lebal xaalis doo ko fayeeku.
Ok.
Bu la fayekul, ñëwul fayeku 2 weer fayeku, nooy def? Loo dem seeti ko. Bu fekkee ne lu yaas la, doo jëli huissier ñu génne ko wala nga yóbbu ko tribunal. Mais loolu la assemblée bi deful.
Suivi ba ca war.
Waaw, moo tax moo wax la assemblée bi 3 weer yu nekk dafa war a am. Mais assemblée bi sax da pour mu mënoon contrôler bopp, contrôler dafa dul yomb, parce que moom sax du contrôler boppam. D'abord budget bi moo opaque, budget assemblée bi dafa opaque, dañ ko ëmb rek.